Sallam. Parce que riwaay yu bëri na ci Yonent bi saa sallam, naka la génnee àdduna, ci façon bi mu génnee àdduna moom, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, façon bu neex. Waaw, bu dal xel sax. Ma nettali la si riwaay ma la si nettali, surtout naa Aïcha.
Radiyallahu
Radiyallahu taala anha moo ko nettali. Te ñiy nettali génn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, riwaay surtout naa Aïcha moom.
Moo ci gën a wér.
Ok, ndax sax moom wax na ko. Sama kaw dënn bii ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant muy génn àdduna, da doon jox ay signes, mais saxaaba yi duñ ko comprendre. Dernier ajam, bi mu ñibbisee Médine, bi mu jugee Màkka ñëw Médine, dafa ñëw rek dem jubali sa jàkka ja, dajale waa Médine yépp ñu ñëw. Mu ni leen: "Maa ngi leen di wax ni man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm naa Seydina Aboubacar, gërëm naa Seydina Omar, gërëm naa Seydina Ousmane, gërëm naa Seydina Ali."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Topp ko ba ma 10 personnes yi nga xamante ni ñoom la wax ni ñooy dem àjjana. Daal ni gërëm naa waa Ansaar, gërëm naa waa Muhajirin. Maa ngi leen di wax ni sama saxaabi yi ma Yàlla booleeg ñoom, na ngeen leen ma leen fonkal te bu leen kenn def lu ñaaw wala nga leen wax lu ñaaw.
Est-ce que
Maa ngi leen di xamal ni yëkkati leen seen làmmiñ yi ci deru gor ñi. Déglu de, déglu yéen saa sam ci waxtaay bi. Yëkkati leen seen làmmiñ yi ci deru gor ñi. Maa ngi leen di dénk ngeen yëkkati seen làmmiñ ci deru gor ñi.
Sallallahu
Ñi nga xamante ni Yàlla def na ñuy sama ahlu bayti, di sama goño, muy shérif yooyu, fonkal ma leen, respectel ma leen.
Ndeysaan.
Loolu la wax de. Bi mu paree, lii ma lay wax nii, daanaka ay 20 jours moo koy dese ci àdduna. 20 jours, mu dem ba ay 16 jours dese ko wala 15. Foofu nag bi mu desee moom yéen saa sam ay 15 jours, 16 jours yooyu, soo ko gisee dafa màggat. Ak ni mu activé woon.
Allahu akbar.
Dafa màggat, dafa commencé màggat. Seydina Omar dugg na këram, fekk Yonent saa salaam toog. Mu xool ko ne ko: "Mais salaa salaam, yow léegi yow màggat nga." Waxu kafante noonu daal. Léegi da ngaa màggat. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko léegi da ngay bejjaaw. Xam nga gis nit ki benn ah, yow màggat nga léegi yow seen saa salaam, xam nga 63 ans ci góor boo feebarul dara daanaka.
Dëgg la.
Seydina Omar ne Yonent saa salaam: "Ah waay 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 waay, màggat nga, da ngaa bejjaaw." Xam nga lu ko Yonent wax? Yonent bi ne ko sóoratu Huud, saaru Huud, aay ba fa nekk moom a bejjaawloo, moom laay réfléchir mu bejjaawloo ma.
Ban aaya la foofu?
Xam nga kon ndekete xalaat yu ba dina bejjaawloo nit.
Dëgg la.
Responsabilité dina màggatloo nit.
Dëgg la.
Xoola Al Amin ni mu activé woon.
Wallaahi.
Yëngate woon. Mais xoolal responsabilité bi mu ne këpp si kawam, da nga koy gis mu ni nii.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Yonent bi salaa salaam nag daal ni Seydina Omar: "Benn aaya ci sóoratu Huud moo ma màggatloo."
Sallallahu
Yonent bi ne ko: "Ban aaya?" Mu ne ko: "Fastaqim kama umirtu wa man taaba ma'ak." Njiit, ah, leader bu nekkee ci kanam dafa war a jub, parce que bu dëngee rek nit ñi nekk si gën dëgg si ginnaaw.
Dëgg la, dañuy loru.
Wa man taaba ma'ak. Kon Yonent bi salaa salaam mi ngay xamal ni responsabilité bu rëy bi Yàlla teg ci man, nga xam ni waruma dévier. Képp koo xamante ni jël nga responsabilité bi mel noonu, loolu war a nekk sa xel. Léegi nag li ma lay wax nii, loolu ay 16 jours yooyu la, 16. Léegi nag bi mu demee ba ay 13 jours dese ko, dafa xëy ne maa ngi dem ziyaare ji Baqiya, Uhud, Uhud.
Uhud, waaw.
Ña deewoon Uhud. Bi mu àggee mu daan leen di nuyu, daan leen: "Yéen ñi deewoon ci xare Uhud, maa ngi leen di nuyu. Li ñu Yàlla digoon day def na ko, yéen xaw ma li leen Yàlla digoon ndax def na ko am déet." Daan leen: "Insha Allah rabbi du yàgg léegi ñu fekk si leen."
Est-ce que
Daal fay jóge dem ziyaare ji Baqiya. Ba muy dem ci ziyaare ji Baqiya, mi ngi ànd ak benn saxaaba, Abu Muwayhib. Bi mu duggee Baqiya ba ziyaar ba pare, ne leen: "Waa Baqiya, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal yërmande Yàlla, di leen xamal ni day ah, insha Allah rabbi yàggul tuuti de ñu fekk si leen." Gis nga ci kon tàggu na waa àdduna, waa Màkka tàggu na leen ci xajjatul widaa, tàggu na waa Médine ba mu ñëwee yee foofu, dénk leen ne leen bu leen téye leen seen làmmiñ ci gor ñi. Dem na ca waa àllaaxira nag di leen tàggu, di yëglu pour war a ñëw si ñoom. Foofu bi mu àndee Abu Muwayhib ba dugg si Baqiya ba pare, dafa ne Abu Muwayhib, mu ne ko ah, mu ne ko déglu yéen saa sam ne ko Yàlla daf maa choisir loo ñaar, nee na pour naa nekk ci kaw suuf di dund, lu ma bëgg ci alal, lu ma bëgg ci xéewal am ko, heure bu ma neexee laay dee, su ma neexee sax bañ a dee.
Ak Yàlla nee na naa ñëw léegi fekk si ko, te bu ma demee àjjana laa jëm. Bi mu waxee loolu Abu Muwahib, xam nga lu ko Abu Muwahib wax? Ne ko laa, yonent bi saa sam, tànnal dund, tànnal dund. Comme ci xéewal ngay dund te boo dee dem àjjana, tànnal dund. Mu ne ko déedéet, man may dem, man tànn naa dee.
Za zuhdin wa wasaq.
Kay, tànn naa dee. Léegi mu daal fay jóge. Bi mu jógee ci Abu Muwahib, li ma lay wax ni mu dese ko ay 4 jours. Bi mu ko desee ay 4 jours, mu lay ñëwal ci temps bi, ma tëbal la tuuti. Bi mu ko desee ay 4 jours yooyu, quatrième jour bi mi ngi fekk mi ngi aye soxnaam bu ñuy wax Maymuna. Da Yonent bi saa sallam aye. Mais quatrième jour bi nag booba sentir na ni daal yaram bi neexatul, feebar bi gën naa tar. Mu dajale soxnaam yépp ne leen dama leen di ñaan ndax man ngeen maa may ma dem kër Sitna Aïcha ma tëddee fa sama feebar. Maanaam ma hospitalisé fa. Ma hospitalisé ci sama soxna Aïcha. Soxnaa mi ne ko may nañ la ko yow Yonent bi saa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Yonent bi saa sallam jóg mënu la jóg. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam ak kattan ga ak njaflaf ga nga xamante ni Bilaal nee na lu mu daan jàpp boo ne Allah bu danaan bu ñuy jóg moom Yonent bi saa sallam du teg loxoom di jóg ne moom day danaan bëxër nit. Moom jógam nii la daan danaa jóg day tëb, danaa day jóg ne bëxër nit, du teg loxo def nii. Tey mu ni bëxër ñi mënut a jóg. Mu jóg jóg mënut a jóg. Seydina Ali ak Fadl ibn Abbas ñëw jàpp si mbagg mi, jàpp si loxo bi, ñu yëkkati ko. C'est la première fois ci saxaaba yi ñi mas a gis image yi ci Yonent bi salaa salaam, Yonent bi ne bëgg ne bëxër ñi mënatu ko. Oh, saxaaba yi mënuñ supporter loolu. Naka la ñu jàpp Yonent bi salaa salaam di ko xaw a góofaan nii, saxaaba yi di ko yërndu di xool, ñëpp tiit mais lan moo dal Yonent bi salaam? Xam nga koo àndal pendant 40 ans, mosoo koo gis mu tëdd feebar, ah, mosoo koo gis mu tële, tey mu dem ñu ko yëkkati. Saxaaba yi tiit nag, ñu jàppandoo ko. Mais Sidna Aïcha nee na Yonent bi saa mi ngi ñaq, ñaq bi dafa mel ne taw, mi ngi ñaq bay rogalaat, boo tegoon paan mën na koo fees ndax ñaq, mosuma gis ñaq mel noonu. Nee na ñu guufaan ko ba indi ko ci néeg Sidna Aïcha radiyallahu. Aïcha nee na ma jël loxo Yonent bi salaa salaam, jàng benn ñaan, ñaanu ku feebar gu ma jàngaloon, tifli ko ci loxoom mi ndax loxo ma gën a am barke, ndax dama daan gis mu ko daan ñaan di ko tifli ci loxoom, di ko teg ci lu wér mu wér. Aïcha nee na xaaral ma def ko ndax Yonent bi wér salaa salaam. Nee na ma def ko, tifli ko ci loxo Yonent bi, raayal ko pour mu mën a wér. Nee na mu daal may xool ne ma Aïcha, mu ne ma ah, garab bi lay faj, feebar bi lay yóbbu, garab boobu mënu ci dara. Mu ne ko ñaan gi daan na jariñ de, waaye tey du jariñ parce que du momaam. Léegi nag saxaaba yi nag ñoom kenn demul këram, ñëpp ngi taxaw fees jële si jàkka ji, parce que jàkka Yonent bi saa salaam ak néeg Sidna Aïcha ñoo taxaloo. Saxaaba yi toog foofu, kenn ku ne naan waa lu xew, kii ñu yëkkati guufaan, ak ñiy xalaat moom Yonent bi saa salaam keroog Xandaq ba mu jëlee xeer ba sànni, ba mu dóoree xoju Uhud yëpp na tekk, kattan nga njaxla, image yooyu di ñëw si yow, tey ñu guufaan ko nii, ñoom mënuñu supporter loolu. Jékki-jékki ba yàgg rek Sidna Aïcha daan ni Yonent bi saa salaam daan Aïcha, mais coow loolu may dégg si jàkka ji lan la? Aïcha ne ko ah, coow li kat yaa ko waral, ndax saxaaba yi bàyyi tëj nañ seeni kër, ñëpp ngi toog si toogaanu la fii si buntu jàkka ji, ndax melokaan wii ñu la gisee mësuñu la koo gis, ndax dañoo ragal ca feebar bi. Mu ni yëkkati leen ma, ma dem wax ak ñoom. Léegi bi mu ne yëkkati leen ma, daal di jóg, mënut a jóg. Mu ni may leen ma ndox, ñu jël ndox sotti ko ba mu ximbili ko. Mu ni waa baax na, baax na, ndox mi baax na. Ñu daal koy jàpp, Seydina Ali jàpp ko ak Fadlu, ñu daal koy yëkkati, génne ko ci néeg bi, yóbbu ko ci minbar ba. Moom salaa salaam mu taxaw ci minbar ba. Boobu mooy dernier xutbaam, dernier toogaayam ca minbaram bu tedd ba. Naka la ñëw ba si minbar ba daal di toog, saxaaba yi ñëpp na toog na nepp. Li mooy dernier kàddu Yonent bi salaa salaam, mooy dernier message ak ñoom. Yonent bi salaa salaam daal ne ah, yéen nit ñi, dafa mel da ngeen a tiit, nelawatu leen, lekkatu leen, naanatu leen, ndax tiit ci man, ci sama feebar bi. Ah, sama rendez-vous ak yéen du àdduna, xawdu bala kere yombal xiyaam la, mooy ca dex ga, fa laa am ak yéen rendez-vous. Te maa ngi nii di ko gis, mi ngi mel ni mi ngi nii jege na ma, man ñii di ko gis nii. Daa leen wax loolu de. Daal ne lu ngeen xam ci benn waay boo xamante ni Yàlla dani ko tànnal àdduna nu mu la neexe te du la tee dem àjjana, ak nga tànn dajeeg man, mu tànn dajeeg Yàlla. Xam nga benn waay la wax. Saxaaba yi ñoom dégg wuñ ci dara. Seydina Aboubacar moom comprendre na ne moom la mooy waajooju. Rek Seydina Aboubacar, c'est la première fois mu def lu musul def, lu saxaaba yi musul def, lu kenn musul def, mooy Yonent bi taxaw ci minbar bi du xutba, ñu di ko dog.
Muy wax ñu koy dog. Seydina Abubakar dog ko, nda ko: "Yonent bi, xoolal, ñi jaay suñu bakkan yi ndax yow, ñi jaay suñu bakkan yi soxna ndax yow, ñi jaay suñu bakkan yi doom ndax yow, na suñuy doom dee nga dund, na suñuy jabar dee nga dund, na ñun ñëpp dee yow nga dund." Saxaaba yi ñëpp ne jàkk Abubakar xoolu daal, kontaanuñ ci moom. Yonent bi sentir ne saxaaba yi kontaanuñ ci li Abubakar ndax dagg gim leen dagg. Mais keroog nga xam ne yonent bi saa sallam à dernier moment moo man ci xaritam.
Billaahi.
Kenn du gàccaal xaritam.
Billaahi.
Yonent bi saa sallam dagg xutbaam ba, défendre copain Abubakar, daan ne: "Eh, bàyyi leen Seydina Abubakar. Yéen ñii ñëpp ku ma mas a lebal teraanga fay naa la ba wis la. Teraanga Seydina Abubakar dong laa munta fay, ma bàyyi ko ak Yàlla.
Allahu akbar.
Yéen ñëpp seen buntu tëju na wëlif ma ba mu des buntu Seydina Abubakar. Yéen ñëpp kenn mës kenn defaluma loo xamante ni mënuma koo fay ba mu des Seydina Abubakar. Moog man la woon ba dara doonu woon dara." Défendre ko, yëkkati ko, daal di continuer xutbaam, daan ni leen, déglu de, daan ni leen: "Maa ngi leen di dénk julli, bàyyi leen xel ci julli. Jigéen ñi, soxna yi leen Yàlla bàyyeel, bàyyi leen ci xel. Ñu néew doole ngeen yilif leen, bàyyi leen ci xel. Seen làmmiñ yi yëkkati leen ko ci daru gor ñi." Bi mu paree, mu ñaanal leen nag.
Ndeysaan.
Daan Yàlla na leen Yàlla dimbale, Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla bu seen noon ree. Ñaanal leen, ñaanal leen, ñaanal leen. Ba yàgg mu ni leen: "Ragaluma ci yéen ak ñàkk de. Xam nga lan laa ragal ci yéen? Mooy ëllëg moyen àdduna, moyen àdduna occupé leen ba ngeen fausser débat bi.
Allahu akbar.
Li ma ragal ci yéen du ak ñàkk, mais li may ragal mooy ëllëg développement, alal ak wërsëg nekk seen yitte ba ngeen fàtte sama mission bi. Loolu rek laay ragal ci yéen."
Allahu akbar. Di kër kër ci utum alal.
Waaw, ba fàtte Ba fàtte mission yonent bi saa salaam.
mission yonent bi.
Loolu laay ragal ci yéen. Bi mu paree bay wàcc ci minbar bi, ñu war koo yóbbu nekk Aïcha. Xam nga la mooy dernier waxam boo xam te ni moom la mujj wax saxaaba yi dégg ko? Dañu leen: "Baay baay, nuyul leen ma, nuyul leen ma sama soppe yi ñëw sama ginnaaw te duñ ma gis." Mooy ñun ñii.
Allah.
Yonent bi nuyu na la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fay ko.
Wallahi.
Yow mi toog di seetaan, yonent bi nuyu na la, fay ko. Kon képp ku nekk rek war ngaa wax sa mbokkum jullit ne ko yonent bi nee na mi ngi lay nuyu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na mi ngi lay nuyu, fay ko. Mun leen: "Maa ngi leen di yóbbante nuyoo, ngeen fayal ma nuyoo sama soppe yi ñëw sama ginnaaw te duñ ma gis." Ñu daal koy jàpp. Lii ma lay wax nii, xam kañ la? Booba 3 jours a ko dese. Ñu dugal ko si biir néegu Situna Aïcha. Mu ñëw ba dimanche. Bi dimanche jotee, ñuy julli, ñuy julli de, mu sentir na Seydina Aboubacar mi ngi jiite. Mu daal di génn ñëw. Li ma def ni 2 jours a ko dese. Bi mu génnee ñëw, fekk Seydina Aboubacar di jiite. Léegi ñu naroon dagg julli gi de, mais mu def leen signe pour ñu continuer. Seydina Aboubacar nara arrière, mu def ko signe pour mu dem. Yonent bi saa sam daal di toog. Keroog dafa julli toog.
Allahu akbar.
Bi Seydina Aboubacar jiitee ba pare, xam nga lu mu leen wax? Mu leen: "Amul benn yonent bu Yàlla yónni, ah, te balaa muy dee dafa nekk maamum."
Amul benn yonent boo xam ne Yàlla yónni na ko.
Waaw.
Balaa muy dee day nekk maamum.
Day nekk maamum pour wane ni moom su fa jugee, moom moo fi juge, mais intérim bi ak mission bi war na am ku yor relève bi pour continuer ko.
Allahu akbar. Te mission yonent bi saa su dafa war a continuer ba.
Dafa war a continuer. Kon ndekete mi ngi leen doon jox ay signes rek. Koo xam moo daan jiite, di jiite, di jiite, di jiite, di jiite, ba c'est la première fois tey ñu jiite ko. Ah, kon mi ngi wane ni su ngeen ma gisatul, la ma leen daan jiitee, jiital leen ku leen ci jiital. Message boobu la joxe. Daal di jëlaat dugg si biir néegam. Altine ci fajar, dernier fajaru altine bi ñu demee bay julli, bay kàbba di julli, ci la yonent bi génnaat ci bunt bi nga xam te moom rek moo fa daan jaar, kenn du fa jaar ku dul moom. Bi mu nee tëll, parce que 2 jours gisuñu ko, bi mu nee tëll, saxaaba yi tuuti ko ñu dagg seen julli ndax namm guñ ko namm. Mu def leen signe pour ñu continuer seen julli gi.
Mu xool leen daal di muuñ.
Ndeysaan, sallallahu.
Saxaaba yi nee nañu kanamu yonent boobu ñu gis koro, mësuñu koo gis ci rafetaay ba ko Yàlla bindee ba léegi. Dafa gën a rafet, gën a leer. Nee na bi mu ubbee bunt ba ni tëll si jàkka ji, dañoo yaakaar jant bee fenk. Jàkka ji dafa leer naññ. Nee na mu daal di mu xool ñu gis ñun ñëpp ñu taxaw ci sàppe di julli, mu xool ñu sourire. Dernier sourire yonent saa sallam mooy bis boobu après fajar, dernier sourire ba. Image bi ko sourire loo mooy bi mu gisee jullit ñi def sàppe, ñi jiite leen, mu xool leen xam ni seen xol yépp ànd nekk benn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Iñaan amu fa, soxor amu fa, ñu nekk bolok. Mooy dernier sourire am. Léegi ci fajar googu lañ ko jël nag yóbbu ko Sidna Aïcha. Aïcha nee na bi mu ñëwee mi ngi tëdd sama kaw dënd bi. Bi ñu demee ba ay 8 heures, dafa naa Abdullah ibnu Zubayr bu ma juumul moo ñëw dugg si yor ay socc. Aïcha nee na maa ngi gis Yonent saa sallam mi ngi xool socc yi, ma xam ni bëgg na si mais mënul wax ndax kattan bi. Aïcha nee na ma daal di jël ci socc yi jox ko pour mu socc, mais mënu koo nooyal. Aïcha ne ma jël socc bi sex ko, yëy ko ba mu nooy, ma sexal ko ci gémmiñam. Aïcha nee na li mujj a dugg ci gémmiñu Yonent saa sallam mooy sama lor yi.
Allahu akbar, wallahi.
Yonent bi saa sallam loo yaakaar bi mu ñëwee mu wër ko ni mi ngi waaj a génn àdduna?
Waaw.
Dafa jël kaamil alxuraan?
Ah, lu mu
Déedéet. Daa kàbbar di julli pour bu dee dee ñu jël ko si julli? Déedéet.
Lu mu def?
Dafa wane amour ak mbëggeel ak affection ci jigéen. Dafa tëdd ci kaw dënnu Aïcha soxnaam.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Surtout naa Xadija ci kaw dënnu Yonent bi saa sallam la génn àdduna.
Est-ce que Sidna Xadija?
Waaw.
Ndeysaan.
Yonent bi génn àdduna ci kaw dënnu surtout naa Aïcha.
Yaa Aïcha, yaa Aïcha radiyallahu Ndeysaan.
Yaa Aïcha. Affection.
Est-ce que
Mbëggeel. Amour. Ci sa soxna.
Ndeysaan.
Lim la mën a may. Xam nga tànnul, mënoon na tànn sujjóot.
Dëgg la.
Ne malaku mawtu bàyyil bu ma sujjóot nga jël ruux ga. Mën na jël alxuraan ne malaku mawtu xaaral mu dee bay kii. Déedéet.
Est-ce que
Aïcha nee na bi mu tëddee sama dënn bi, nee na nes tuuti ma jékki-jékki ba yàgg dégg na Jibril dugg si na. Aïcha nee na du ma ko gis de, mais ci yonent bi laay xam ne Jibril dugg si na, ndax yonent moo ne aleyka salaam yaa Jibril.
Allahu akbar.
Aleykum salaam Jibril, bismillah dugg sil. Aïcha nee na maa ngi toog di dégg de. Nee na mu ni Jibril na ko malakul mawtu mi ngi ci bunt bi di ñaan ndigal pour dugg si. Malakul mawtu nag jëli ruuxu doomu aadama dem di ko laaj ndigal wala di wax Jibril pour mu dem laajal ko ndigal musul am. Ci yow rek la amee, yow yonent saa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ko joxee ndigal mu dugg si, boo ko joxul ndigal du dugg si. Yonent bi salaa salaam ne ko Jibril jox ko ndigal mu ñëw. Jibril ne ko malakul mawtu yonent bi neen jox na la ndigal nga ñëw. Malakul mawtu daal di ñëw.
Est-ce que
Daan yonent bi salaa salaam mu ne ko sa borom nee na ma tànn loola nga dem daje jeeg moom léegi wala ma bàyyi la fi ba heure bu la neexee.
Est-ce que waxtaara mawlaahu.
Ah, id ma laahu xayyarahu. Ah, surtout naa Aïcha nee na ma xam ni kii dañ koo tegal choix. Surtout naa Aïcha nee na mu ngi tëdd sama kaw dënn bi moom yonent saa salaam tëdd fii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na di wax ak malakul mawtu. Nee na bi mu nee malak ma xam ni malakul mawtu da koo jox choix ne ko bu la neexee dund nga tànn àdduna, bu la neexee tànn Yàlla. Aïcha nee na maa ngi doon xalaat ne sax dinañu tànn ñun pour wéttuñu ba si kanam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais avant boobu Seydina Fatima moo ñëw dugg si. Avant Jibril di dugg si ak yooyu, Seydina Fatima moo ñëw dugg si. Bi mu ñëwee yonent bi da ko nii nii ba mu ñëw, mu am lu mu ko déey. Fatima génn di jooy ba yëkkat.
Ndeysaan.
Mu woowaat ko ba mu ñëw. Fatima ñëw, mu am lu mu ko déey, Fatima génn di xàqataay.
Est-ce que
Bi yonent bi faatoo lañ ko laaj lan la la déey, mu ni bu njëkk bi dañu ma woon damay dee léegi, ma doon jooy. Ñaareel bi dañu ma su ma dee yow yaa may njëkk a fekk si, moo tax ma reetaan.
Est-ce que
Pour gàttal mu jeex. Surtout naa yonent bi saa sallam nee na, surtout naa nee na bi ma tëddee ci bi yonent bi saa sallam tëddee sama kaw dënn bi, nee na malakul mawtu ne ko ah nga tànn àdduna wala nga tànn dajeek suñu borom. Surtout naa Aïcha nee na jàpp sentiroon naa dinañu tànn, yaakaaroon naa ko.
Ndeysaan.
Mais nee na maa ngi ko gis mu jël bopp bi teg ko sama dënn, jël loxo bi yëkkati ko. Nee na ba ma ko dégg mu ne bal ar rafiq al aala, bal ar rafiq al aala. Laa ni la sidna Aïcha ne oh, laa ni kii tànn ñu tànn na Yàlla.
Jalala rabbi rafiin.
Akay.
Kaana axiru takallam.
Akay. Akay. Nee na ba ma ko dégg ma naan bal rafiq al aala, rafiq al aala, rafiq al aala.
Laa xam ne kon tànnuñu, tànn na Yàlla. Sidna Aïcha nee na ba mu defee nii baaraam bi naan rafiqal aala, rafiqal aala, rafiqal aala, ma jékki-jékki rek loxo bi wadd. Nee na ba wax rek waddee rek, bopp bi diis gann ci man, ma xam ne kii génn àdduna.
La ilaha illallah.
May jigéen, xaw ma nu ma def, ma daal di jóg ndànk génn ci bunt bi nga xam ne moom dong fa daan génn. Bu nee tëll doo gis ku dul yonent bi. Nee na keroog c'est la première fois bunt bi ubbee ko, Aïcha génn. Ba Aïcha génnee, oh, maata rasulullah, yonent bi génn na àdduna, yonent bi génn na àdduna. Nee na ma sar xolu yuuxu ma Aïcha, yonent bi génn na àdduna. Nee na Médine mel ni kenn waxatu ko sa morom, nit ñi di yuuxoo. Nee na Seydina Ousmane moom dafa toog mel ni xale bu am 2 ans naan nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man ne xale bu am 2 ans di fowantu nii, maanaam moom mel ni di fowantu daal, mel ni ku jaaxle. Nee na Seydina Ali dafa mel ni ku lafañ, maanaam di raam naan nii, di raam. Waaw, moom dafa lafañ. Nee na Seydina Omar bocc jaaf yi daal ni ku fi wax yonent bi génn àdduna ma rey la. Dafa dem rek déeyaale ji ak borolam comme ni yonent Yàlla Moussa déeyaale borolam. Ku ko fi wax dee na rek, dootoo ko waxati. Mais nee na ka ànd ak sago mooy Seydina Aboubacar. Nee na moo dugg see jël dënn ba, bopp ba teg ko ci dënn bi, xam ni yonent bi dundatu rek, mu ni ah, yaa Habiba, sama xarit bi waay, sama soppe bi waay, ki gënoon ci man waay, sama yonent bi waay, ay waay, yaa rafet aw dundin, yaa rafet aw deewin, ay waay, yaa jekk kanam waay, ah, ku baax ka dem na.
Allahu akbar.
Nee na Seydina Abubakar daal ni tëll. Omar naan ku fi wax yonent bi génn àdduna dama lay rey. Nee na Seydina Abubakar dafa génn de, mel ni mooy contraire Omar, daal ni ko Omar, tëjal si gémmiñ, uskut, noppil. Omar nee na ma mel ni xale bu ndaw nag teg, mu ni man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allah fa inna Allaha laa yamut, hayyun laa yamut. Ku doon jaamu yonent bi, yonent bi génn àdduna. Ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla du génn àdduna mukk, te Yàlla mi ngi fi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xala. Daal di jàng aaya boobu ba mu jeex. Seydina Omar neen dafa mel ni que aaya boobu bis boobu laa koy doog a dégg.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que mu nekk bis bu daw.
Ah.